Expliquer ñu ci gaal gi, jour bi ngeen demee ba ban jour ngeen départ?
Bi may départ fii maa ngi toog di ànd ak sama booy si suba gi ba si suba gi ba ngoon, ñoom xamuñ sax ñu dem, parce que première bi may dëkk départ naan damay dem. Babou Kassé ko fi dégg. Babou Kassé moo ko dégg.
Moo ko dégg.
Moo ko yëg. Après dem gi, demaat gi may demaat yëgu ko. Parce que maa woon fii, toog naa fa ba ay 5 heures. Ci laa fa jógee.
Wàcceel micro bi. Waaw.
Ànd ak avant tout boobu ma dama ànd ak Pape Diop. Benn gaal napp.
D'accord. Ah, yow da nga daan dem géej?
Dem naa fi ay géej 2 jours.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Acca, salaamaaleykum mbokk internet yu Setsima TV, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar saa su nekk, seen mbégte di fekk neex. Tey ñu ñëwaat si immigration clandestine bi nga xamante ne saa su nekk ñu ngi leen koy indil. Tey nag ñu dugaat fi nga xam moom moo di Thiaroye-sur-Mer, fekk fi benn jeune boo xamante ne bii moom Yàlla def na mu daal di demoon ci li nga xamante ne moom moo di gaal yi. Mi ngi tudd Moussa. Duñ def lu dul bàyyi ko mu daal di nuyoo, ñu dugg ak moom ci. Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum waa Setsima, maa leen di fay. Di leen nuyu si ñoom.
Yeah, Moussa, tey ñu gis la nga jël say propre décision, bëgg quitter Sénégal dem fi nga xamante ne moom moo di Espagne. Maanaam lan moo mébét sa dem avant tout?
Dem bi maanaam tekk ci la bokk. Dem bi tamit du dañoo gis ñëpp di dem rek ñu dem. Ay bëgg-bëgg loon avant tout. Bu mënoon a jaar ci yoon wi gën. Ci lañ moom lañ ci lañ jaar, mais amaana gaal gi moo ndimbal jaboot quoi.
Gaal gi mooy?
Ndimbal jaboot.
Ndimbal jaboot. Ok, gaal gi mooy ndimbal jaboot boobu moo ko déggee dafa mel ni kon yéen gaal gi li mu gën a yomb moo tax ngeen bëgg cee jaar.
Waaw.
Mais Moussa, est-ce que bi ngay xalaat ne gaal gi moo gën a yomb, xalaatoo ne aussi moom moo ëpp danger quoi, risque la?
Non, maanaam képp ku départ woon moom da ngaa ñaan Yàlla àgg. Ndax bi ñu déparé fii pour dem, ku ne xool nga saw yoon mu leer. Avant tout li maam yi def. Mais à part loolu nag fii tamit mi ngi. Moo tax xooluñu daal ba xam dee la ak dund la. Barsaax ak barsaax gi leen gënoon a ñeme ko barsaax gi, gisuñu woon barsaax.
Barça ngeen gënoon ñeme ko barsaax.
Te moom la gënoon a gëm.
Ok, moom ngeen gënoon gëm. Ok Moussa, dañuy ñëw si trajet bi nga xamante ne bii moom nga teg ba tegu ci yoonu kii bi. Moussa, fan nga jëlee xaalis boo demee Espagne?
Xaalis bi dama doon ko lijjanti. Xanaa kay dem gi heure war naa fekk sax dama fekk.
Ah bon?
Waaw.
Heure bi war na fekk du la fekk.
Waaw, ndax premier départ bi xaalis bi moom matul woon.
Xaalis moo tax moom matul woon premier départ bi. Kon yow njëkkoon nga tenté pour dem.
Njëkkoon naa tenté pour dem. Mais ba ne ginnaaw suba la gaal gi ma war a dem, ma war a versé, ki ma war a jox xaalis bi dafa maa ku.
Daf laa ku.
Ma bàyyi mu sedd.
Mais gaal googu yegg na.
Gaal googu àgg na, waaw.
D'accord, léegi ñëwal ñu ci xaalis bi ba tey maa ngi fi.
Waaw. Parce que dama doon job, man damay job. Man li may wax gars yi rek, nee naa leen man visa yaakaaruma ko, yoruma ko, yaakaaruma ko ci kenn.
Visa.
Waaw, yaakaar yoruma ko, yaakaaruma ko ci kenn. Gaal gi boo déggee ma tudde ko ndimbal jaboot, moom lañ am, ko amul yaay ngay nàmp moom. Moom lañ gën a gëm.
Gaal gi ngeen gën a gëm quoi.
Waaw.
Acca Moussa, ba tey bëgg naa aussi nga expliquer ñu ci gaal gi, jour bi ngeen demee ba ban jour ngeen départ?
Bi may départ fii maa ngi toog di ànd ak sama booy si suba gi ba si suba gi ba ngoon, ñoom xamuñ sax ñu dem, parce que première bi may dëkk départ naan damay dem. Babou Kassé ko fi dégg. Babou Kassé moo ko dégg.
Moo ko dégg.
Moo ko yëg. Après dem gi, demaat gi may demaat yëgu ko.
D'accord.
Parce que maa woon fii, toog naa fa ba ay 5 heures. Ci laa fa jógee.
Wàcceel micro bi. Waaw.
Ànd ak avant tout boobu ma dama ànd ak Pape Diop. Benn gaal napp.
D'accord. Ah, yow da nga daan dem géej?
Dem naa fi ay géej 2 jours.
Ah bon?
Pour jekkal yoon lekk.
Da nga doon dem géej di xëcc mbaal?
Damay dem géej napp.
Mais Moussa, ñu gis la, ñu gis nga da nga yore ay beeke comme ni ñu koy waxee, mais naka nga mën a demee géej di yor ay beeke di xëcc?
Non, yaa ko gis, keneen da ko gis, mais man gis ma lool, parce que yaakaaruma kenn ci leen. Man jàpp naa lu nit ma am war na xam raw. Man loolu laa gëm, xaaruma kenn ci leen. Moo tax lu waay ñëw dama ci fekk.
Acca acca, sa premier dem Espagne, bëgg nañu nga nettali ñu premier dem bi.
Premier départ bi. Fii maa ngi ci koñ bi, yor fi benn pull bu noir, ma fóot ko. Premier départ bi laa ko fóotoon, déw ma bala ko bàyyi gàlle.
Mais premier départ bi lu tax demoo?
Déw ma, xaalis bi moo tax moo kii woon.
Xaalis bi moo matu woon quoi.
Waaw.
D'accord, kon jotoo sax yegg ci géej gi bay dem.
Jotuma sax yegg.
D'accord, ok.
Après ma daal di toog, ki ma doon àndal gaal ci mbaal bi, moom moon day dem, man ko fooy départ moo bari, man ko doon fi bàyyi. Man ma léegi yow 6 heures, fexeel 6 heures ñu daje marché. Ma daje ak moom marché Thiaroye. 6 heures laa départ fii dem.
Ngeen dem Bargny.
Bargny.
Bargny ngeen déparé.
Bargny lan départ 19 heures. Ma départ foofu 19 heures. Gaal gi 3 heures la loon Yàlla lan wax. Te boobu bu doon 3 heures du ma mën a dem, kee du mën a dem. Mais mujj gi 19 heures la loon Yàlla. Ba 20 heures. Ñu départ.
Micro.
Ñu départ, fi ñu départ ba fi ñu wax fii Njaago.
Njaago.
Ba tey Ndar la. Foofu la ñu dëppee.
Foofu ngeen dëppee. D'accord, lan moo leen dëpp?
Marine bi.
Marine moo leen dëpp.
Marine moo ñu dëpp.
Ok Moussa, ñëwal ñu ci gaal gi ba tey, ñaata personnes ñoo nekkoon ci gaal gi?
Gaal gi yow ëpp na 100 personnes.
Ëpp na 100 personnes.
Waaw, 140, 150. Teewul lim la war a daw mi koy daw.
D'accord.
Déggoon naa ne géej gi neexul, ngelaw tamit.
Mais est-ce que yow remarqué nga ne géej gi neexul ba dafa am ngelaw?
Non, man loolu gisuma man moom.
Loolu gisoo
Bu ma soyoon moom fa laay ndékkee suba.
Espagne ngay ndekkee?
Suma ko woon.
Yow rek, yow kon yegg rek nga doon gis.
Yegg laa doon gis, maanaam lu gaa yi xiif xiif man sono loolu, lu gaa yi xiif xiif xiif, lu gaa yi jooy jooy jooy, lu vague bi dal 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 dal, man sono lu.
D'accord, ok.
Parce que bi may dugg ci gaal gi, gaal gi Yàlla ma ciy dugg. Bu ba léegi doon tourné dama xool. Solu ma woon yére boobu may dëppaat, solu ma ko bi ma doon gisee, solu ma ko beneen su yére laa sol bu dul boobu.
Ok.
Boobu foofu laa ko jëlee.
Ba tey Moussa, ci biir gaal gi dañuy faral di dégg ñu naan gaal gi dafay am yenn saay ay dëmm ak ay jinneek ay yu kenn xamul yoo xam ne da ngay jékki-jékki gis ko dégg wala ko gis, ndax loolu am na?
Maanaam ragal lay génneer, te li muy génneer rek lay gis.
Gan?
Ragal day génneer, te li muy génneer rek lay gis.
Wàcceel micro bi.
Boo déggee ragal day génneer, te li muy génneer rek lay gis, mooy ñi nga xam te ne maanaam parewuñ pour dem ba amuñu ay siru lu wala gis ñu seenu yoon. Dëmm nag am na, mais man gëmuma ko man.
Yow seen gaal amul benn jafe-jafe ci wàllum ay diw dëmm la ak ay diw kii la?
Yërmande yi 100%. Foo tourné da ngaa gis yërmande, foo tourné da nga gis yërmande, xam ni kii ak kii bu mosuñoo xamante, mais ak mbëgg ak cofeel am na seen diggante. Loolu gis naa ko.
Moussa, sa deuxième départ ñaata nga joxe?
Joxewuma dara.
Ah.
Dama doon toog Bada Diop, man dama seere, dama doon toog tefes di xaar gaal guy dem, ma burle kon nañuy burle tataay.
Yow da ngay toog chaque jour tefes di xaar gaal guy dem?
Damay toog tefes laa wax, di xaar gaal guy dem, ma burle comme ni ñuy burle tataay. Déggoo, bu ma sañoon tey fii fa laay reere.
Mais Moussa, naka ngay demee ak béykat yi? Man moom xaw a jaaxal ak yow, boo demee ak béykat yi Espagne, lan nga fay liggéey?
Ah, mais maanaam gis nga fii dama li may wax rek, maanaam xool naka fépp ay met sikki ma lakkandoo li gars yi wax. Fii bu njëkk a yuux da ngaa ragal, man nangu naa lool, parce que fii dëkkub hôtel la. Sénégal dëkkub hôtel la, ñi fi yor ñoo fi mën a dëkk. Boo fi yor rek toog ci baax baax versé yi xaar ba Yàlla mbay la nga soog a bokk. Moo tax imagine heure boo xëyee sa bàyyi samay wóoju, bàyyi ko, bàyyi leen ginnaaw, ñu yaakaar ci man. Am na li may wax gars yi, nee naa man am na ay mag, mais bu ma tane woon du ma dem fenn, mais bëgguma ñu jàpp ma. Bu ñu joxee benn ma joxe fukk, loolu tax ma dugg, ma bëgg dem ci gaal yi, loolu kese du leneen.
Mais Moussa, est-ce que bi ngay dem tàggu nga say mag, ñoom xam nañu da nga war a dem?
Billaahi fas yéene maa tàggoo.
Fas yéene woo tàggoo?
Yoon am na yoon yoo xam kenn du ko tàggoo, ku ñëpp xam foo jëm gaal. Loolu daf maa dal première fois.
Première fois kon da nga war ñëpp ne da ngay dem Espagne.
Ñu bëri xam nañ ko, te woon bu baax.
Te jotoo sax départ.
Jotuma départ, fii koñ bi génn ma.
Mais deuxième bi tamit que tàggoo woo te des nga fi ah.
Mais yëg naa gaal, wëri naa, romb naa Caaroy, romb naa Caaroy, meeruma, maa ngi sant Yàlla.
D'accord, ba tey ci immigration clandestine, ñu gis barki démb, yow nee nga da nga doon dem géej, mës nga dem géej, ñu gis barki démb benn gaal doon na jéem a dem Espagne te gaal gi dafa xaar. Est-ce que Moussa, parfois yow mi nga xam ne yéeg nga ci gaal gi, xam nga lu ci nekk, est-ce que parfois gaal yi ngeen di yéeg dina am sécurité pour dem Espagne?
Gaal yi am na ci am sécurité, am na ci amul sécurité, parce que nit day màggal, mais tamit màgget, mais gaal tamit day màgget. Gaal gu màgget boo tegu ci ndox dem Espagne, boo deewee yaa ngaa xaru, loolu ma koy wax. Mais ba kii mbëkk du xaru.
Mbëkk du xaru.
Du xaru, mais gaal gu màgget ku ko teg ci ndox.
Mais Moussa nag, gaal gu màgget ak gaal gu bees yëpp mbëkk la rek, mbëkk moom mbëkk la, nañu waxante dëgg.
Yàlla daa bind, Yàlla lu bind ñaar la. Gaal gi ndimbal jabar la, les VIP yi ñoo ko moom, lii faqeer yi ñoo ko moom.
Fa xeeri mooy? Ñi amul.
Mooy ñi nga xam ne yoruñu billet, yaakaaruñ ko fenn. Heure bu ñu xëyee dañuy daw ba sonn, bu liggéey lu liggéey tey lekk suba. Ñoo moom gaal gi, ñoo mooy ndimbal jabar. Mais avion yi VIP yi ñoo ko moom, ñi seen bàyyi riche. Ñoom ñoo ko yor.
Mais est-ce que tamit boo jaaroon ci yoon bi nga war a jaar, dem wut sa passeport normal, dem def dépôt ñaan visa tamit, duñ la may?
Yoruma ko, yaakaaruma ko.
Pourtant 400 000 yi ngay joxe pour dem Espagne, visa bi 60 000 la ngay joxe pour ñaan, peut-être dañ lay may wala ñu bañ laa may.
Waaw, xam nga fay ngay da ngay dure. Dañ lay may wala du la may. Fii nag da ngay dem.
Da ngay yegg.
Da ngay àgg baa nga dee.
Boo aca Moussa, ba tey ci immigration clandestine, ñu gis ne fii ngeen nekk Caaro yi, ñu bëri dañ fee ñàkk seen bakkan. Est-ce que xam nga fi ñu fi ñàkk seen bakkan?
Waaw, bëri na fii Caaroy, bëri na ñoo xam te loolu mënta ñàkk.
Mais boo déggee ñu ne diw dee na, du la def Dala yokk jom.
Dama yokk jom. Waaw, ngir bëgg gën a bëgg dem.
D'accord.
Parce que li koy yëkkati moo ma yëkkati. Amaana deful Yàlla lu mu koy rey. Def yaa man deful ma Yàlla lu may téye mooy dund. Damay yokk jom, moo waree dee ni moom ala kulli haal damay
Da ngay faatu fa Yàlla. Acca, ñu ngi lay jaajëfal Moussa. Ba tey ci immigration clandestine, ñu bëggoon xam tey boo amoon conseil booy jox ñi nga xam ne ñoom ñoo di jeunes yi, yenn conseil nga leen di jox?
Booy yi may conseil, maanaam ku see am natt boo ko teggilee demal.
Ah bon?
Waaw.
Ku see am natt.
Loo denc matériel demal. Sénégal maanaam dafa jot ñu buub Sénégal def sànni ci mbalit, gars yi génn. Dafa jot loolu moom, maa ngi koy conseillé bépp nit. Képp ku amoo fit, Yàlla na Yàlla mooy fit boo demee Espagne. Loolu ma ko ñaan ñëpp, ñëpp laa koy ñaan, parce que fii du dëkk.
Est-ce que Moussa, boo gisaa doon gaal tey di nga dem?
Wallahi naa ma fanaan.
Ah.
Billahi léegi tey laa gën a dugg.
Ci lan ngay tàggatoo?
Damay tàggatoo daal mooy maanaam fekk dëkk baa ngi mel nii, gars yi di gën di dem. Bu neexee gars yi toog, parce que gars yi dégguñu dem gi rek di dem de, daa am lu tax ñuy dem. Lu jug lu leen daa am lu tax mu jóg. Waaw, buñ sañoon fii day neex, ñee duñ ñu yeb. Xoolal fële bu gars yi demee, ni leen di accueillir, ni leen di dalale, ñaata ñaata weer gars yi di leen dalal dalal yoo xam te ni kon bonjour comme tey. Mais bu doon Sénégal tey, boo ñëwee suba ginnaaw suba mu jëpp la. Ñun ñoo leen gën tur, mais ñoo ñu gën jikko. Li nekk fële bu ñu ko andi woon fii mu kenn du dem, kenn du soxla am solo ci kenn. Na gars yi am liggéey, loolu laay wax, na gars yi joxe liggéey, gars yi liggéey. Bëgg nañu, dañoo bëgg, bëgg nañu, mais dañoo mënut.
Macha Allah.
Buñ sañoon ku ne defal sa yaay, sa baay. Loolu moom mu sama dem.
Macha Allah. La mooy sa dernier kàddu?
Sama dernier kàddu mooy ku bëgg a dem daal moom, Yàlla na Yàlla teg si yoonu jàmm. Loolu moom mooy sama dernier kàddu.
Te ñu ngi lay jaajëfal, Moïse.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.